Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ah ñi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaante. Tey nag mbokk yi, damaa ñëw def doxantu ak làmb. Doxantu ak làmb, boo ko déggee, lépp lu jëm ci wàllu làmb dañ leen koy faral di dëgtal fii ci Jàmmaarloo TV. Waaye mbokk yi, tey dama ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Bokar. Bokar nekk koo xamante ni agent wu Reug Reug la, kenn da du naatable digganteem ak Reug Reug. Samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Sonn na trop. Ku ne xam na ni ma ngi woon Côte d'Ivoire, ànd ak doomu ndeyam Reug Reug, doon soutenir ki nga xamante ni mooy Eric Favre ci bis bi, doon jàppale tamit bépp lutteur bu jóge woon fii demoon di defi MMA fële ca Côte d'Ivoire. Suñ borom defal ko mu ñëwaat ci jàmm. Moo tax nag tey ma tànc ko balaa muy jàpp di occupé, ñu war a waxtaanee diggante Reug Reug ak Boy Niang fii ci Jàmmaarloo TV. Ndax coow li bari na, ñi ne nañ Boy Niang moo mën, ñi ne Reug Reug moo ñëwoon, ñi ne Reug Reug daa wàññi poids, ñi naan daa wàññi yokku poids, ñi naan mën na ko mën na ko nag. Waaye lépp fii lay reeree ci Jàmmaarloo TV. Bokar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa ngi lay ziar waa Jàmmaarloo TV, di ziar mbokku sénégalais yëpp, di ziar spectateurs yi nga xam ne ñii ñu ngi suivre Jàmmaarloo TV, di leen naan nañ abonné. Waaw, di présenté wu ci kanamu ñëpp, naan leen Boucar bu Reug Reug, Boucar supporter number one de Reug Reug, ki nga xam ne nii bañ xamee Reug Reug ba léegi dañ ko xam ak moom. Waaw, jógee Côte d'Ivoire barki démb, ñëw démb, xam nga, ñëw fii ngeen tànc ma lool nag, mënuma leen ko bañal. Ma ne xaaral rek, nu mu mënti demee dinaa leen jox émission. Moo tax ñu fixé ba ngeen ma wooyee rek, ma fixé leen rendez-vous bi fii. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Castor yi ma dëkkal, di jaajëfal sama joueur yi nekk Espagne en tant que agent joueur, en même temps promoteur de lutte, supporter Reug Reug tamit. Xam nga, di jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp xam nañ ma, di jaajëfal sama waa dëkk, waa Jaxaaw Sin, waa Caare Njalgi, Njëlaasem, Njokel, Felaan, Jawle, xam nga dëkk yooyu yëpp, Mbelaka Jaw, ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Waaw, merci beaucoup.
En tout cas muy lu am solo. Ku ne xam na sa digganteeg Reug Reug, combat bi daanaka li ci des bariwul, mun nañ ne un mois moom moo ci des. Mu demoon defi MMA l'international, suñu borom defal ko ci ndam. Mais est-ce que Reug Reug mu am mbër mu toll ni Boy Niang numéro 2, est-ce que war na ko mën a booleeg MMA?
Non, comme li ñuy wax rek, xam nga dañuy naan sport étude, te sport bu ne nag njàng la, te nit li muy jàng moom lay tari. Te Reug Reug Yàlla da ko dimbali mu def woon lutte simple, loolu la commencé, boole woon ko ak lutte avec frappe bi, comprendre nga. Kon ñu bëri dañoo jàppoon ne Reug Reug sax dafa ñëw ci mbapat doon régner noonu, mais bi muy bëre mbapat boobu mu ngi bëre lutte avec frappe. Mais nag comme visibilité ci mbapat nga koy gën di amee, ndax mbapat chaque dimanche la, te lee ne par weer la wala par at, Day xaw a sorante.
Day sorante.
Moo tax ñu jàppoon ne moom bëreewul combat yu bëri, mais Reug Reug def naa 16 wala 17 combat yoo xam ne nii arène la ko am. Waaw, kon loolu du ñu jaaxal quoi, ndax ñun paaka ñaari boor lañ miin nañ loolu, di def lii di def lii moom loolu suñu yëf la. Waaw, kon loolu du doon dara, baat ak tontu lay doon rek, incha allah.
Ñu gis ko ci communication mu ne Boy Niang ci un mois laa koy préparé. Boy Niang pare, Reug Reug toll ci préparé.
Waaw, comme li ñuy wax rek, chaque jour sax su waxee loolu dama koy naan mënoon nga ko sax bañ a préparé, ndax tamit loolu déggee ma wax loolu mooy ñaan du furi ci un mois. Reug Reug bi muy bëree championship bi, Sénégal ñëpp a ko ñaanaloon, te ñaan boobu temps bi muy bëreeg ñaan Boy Niang deful 2 mois, kon ñaan bi mënu fee sippi. Boy Niang moom na ñëw rek, xam nga xool.
Gis ne ñaan bi mooy continuer.
Non, ñaan bi day continuer, ñaan du varier noonu. Waaw, ñaan du mburu faga daga de.
Déedéet kay.
Déedéet.
Nga xam ne boo ko dugalee ci ndox rek mu
Non, soo ko dugalee ci ndox mu seey non, naan ñaan du seeyee noonu. Surtout ñaan bi nga xam ne waa Sénégal ñëpp ñoo boolu ñaan, ñoo booloo ñaanal la. Yow Boy Niang moom nee nañ ko ñëwal rek, xool fu gën a nooy nga tëddee noonu. Waaw, match bi tas.
Mais est-ce que adversaire yi benn lañ? Ndax Boy Niang surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi nga xamante ni daan Balla Gaye numéro 2, daan Sa Thiès, daan champion yi baree baree bari. Ñu bëri gis ni Reug Reug ci biir bëreem wane na faay boo xamante ni digganteem ak Sa Thiès mooy léeg-léeg dafay ñëw il est que mu xeex, mais day bëgg a jeexal combat bi ci bëre. Te Boy Niang nekk bagarreur boo xam ne dafa am ay déplacement yi doy waar yu nekk ci moom. Est-ce que liir ngeen adversaire?
Waaw, ñun comme li ñuy wax rek, peut-être adversaire bu ne ak la façon dont tu luttes avec. Ndax tey soo gisee Boy Niang bokkut ak Sa Thiès, Boy Niang bokkut ak Ama Baldé, Boy Niang bokkut ak Bombardier, Boy Niang bokkut ak Modou Lo, te dañuy naan kenn ku ne li ngay indi rek da nga ko fiy fekk. Ndax nag ki doon bëre.
Takkusaan mën a daan 50 personnes wala 40 personnes, finalu jël ko. Non, yaakaar naa benn mbër ci benn takkusaan warul nekk li la jaaxal. Yàlla nag moom mbiram, dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy kattanal di dooleel, ñu ngi koy ñaan ndam, di wax waa Sénégal ñëpp, surtout Jaxaaw ba ma dëkk, Boof, xama Mbelbuk, Felaan, Jawle, Som, Yande, Kodu, Ngiiceem, ah ñëpp. Non, dëkk yu garaaw laa lay wax nii, fen du Jaxaaw Siin.
Allahu akbar. Ñooñu ñëpp yéen lay di woo ci combat bi.
Ñoo ñëpp ginnaaw Yàlla man maay tax ñuy ñaanal Reug Reug. Te nag nit ku ne da ngay ñibbi fi nga dëkk de, Siteu ko fi génnee naan damay dellu ci samay mbokk.
Boy Niang Bokar rek lay sot de.
Man maa ngi ci samay mbokk. Na nga xam ne nii yow Boy Niang, waa Jaxaaw yi nga ko seqal de, waa boof nga ko seqal, boof Mbaalem, boof Pupuy, boof Ndooyeem, waa Palmarin, Ngalu, Sam-Sam, Jaxaanoor, ñooy borom ili yi.
Waa Pikine am nañ problème. La ilaha illallah.
Loo jéem da ngay daanu, yarul rek ñu daan la ndànk.
La ilaha illallah.
Xam nga nañ bàyyi naxante beeg yow. Reug Reug moo la mën, moo la ëpp doole.
Mais foo teg loolu?
Xam nga lan moo tax Reug Reug da doon jàpp ñi nga xam ne nii ay mbëru mbapat lañ, ñoo xam ne ñoo ëpp Boy Niang fuuf, xam na li ma koy wax, mu leen di jàpp di leen tëral.
Mais Bokar nag, dóor ak simple bi nag bokkul nag bu ñu waxantee nag yow tamit.
Bëre simple la gën a métti bëre dóor, ndax kele sur kele lay doon.
Bëre simple.
Non, mais bëre dóor tey suñ la dóoree mën ngaa def nu la neex dem jàpp daan. Te bëre simple amul loolu, amul yëkkatiku, kele sur kele lay doon, maanaam comme ñu naan atelier ci football.
Kele si kaw kele. Dëgg la.
Loolu mooy bëre simple ci làmb. Bëre dóor moo gën a facile fuuf ko bëre simple.
La ilaha illallah.
Yàlla xam na ko. Lii ma lay wax nii, ñi xam làmb xam nañ ko. Waaw, te ñun dañoo jógee ci bëre simple dem defi MMA.
Def MMA.
Bëre ci jógee ci lutte avec frappe dem defi MMA. MMA boobu maanaam tey Boy Niang mosul def bëre simple. Dañuy waxtaan rek.
Mais Boy Niang jaar na ci mbapat.
Non, mbapat yooyu mbapatu koñ, ay saaku ceeb ak ay meew.
Boy Niang mbapat na, mbapat na yow tamit.
Déggoo li ma la, ay saaku ceeb, ay meew, ay petit petit meew, loolu.
Mais non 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 non. Mais yaa ngi sous-estimé Boy Niang.
Non, dama lay wax dëgg de.
Attends.
Déggoo, mosoo dégg ñu ne Boy Niang jël na 500 000 ci làmb. Barke Alxuraan, lu may wax damay waat mu leer.
La ilaha illallah.
Barke Alxuraanu kar si mosul jël 500 000 ci làmb mbapat. Loolu kay man maa ko waat.
Yaa ngi feeñal de.
Non, am na fu ma ko teg. Te Reug Reug mos na jël 7 millions ci benn semaine.
La ilaha illallah. Benn semaine.
7 millions ci benn semaine.
7 millions.
Dem dafa dem Fatick jël ko, dem Diofior jël ko, dem Ndangaan jël ko, wàcc Mbuur jël ko.
Fatick. Diofior. Ndangaan. La ilaha illallah.
Muy quatre drapeaux, million million ci une semaine, mu jël 7 millions ci benn semaine. Moo tax ñun bañ nekkee millionnaire boobu bëriwuñu sax, yegg si wuñu sax ci ay Gris 2 ak yooyu.
Allahu akbar.
Mbëri ñoo leen njëkk a am xaalis fuuf.
Dëgg la.
Te kaay ma wax la de, ragalal xaalis mbëru mbapat day dajaloo.
Day dajaloo.
Nag yaa nga Jaxaaw, nag yaa nga Mbelo ngi, nag yaa nga Gandiaye, nag yaa nga Palmarin, nag yaa nga Diofior, Falia, Suo, Bassour, Basar.
La ilaha illallah.
Lu leer laa la wax. Fu ne nag am nañ fa gétt. Lu leer laa la wax.
Te lépp ci làmb ngeen ko jëlee.
Mais yow gisoo woon ñu benn journaliste bind à cause de Reug Reug Boucar est devenu éleveur.
Dëgg la.
Maanaam man dama ko doon topp lam bu mu jël, ma ne ko booy ñaata nag nga am? Mu ne ma fi am naa fi 3, ma ne ko 200 000 laa fay. Mu ne ma ñetti nag 200 000, loolu dama ko jaay. Ma ne ko di nga ko jaay. Mu ne ma ah yow fàtte naa sax man ak yow a bokk alal, jaay ma ko. Man loolu laa amee gétt, loolu laa amee gétt.
Waaw, am dénkaane la rek. Dëgg la. Te lépp làmb moo ko may.
Xam nga keneen ak keneen, dégg li ma la wax, Reug Reug lamb moo ko fay. Barki Serigne Touba, c'est un vrai champion.
Dëgg la.
Waxuma nag ngir far, ndax nag man su ma jëlee far teg fee, sport xam naa ko, ndax mënu ma nekk promoteur lamb ba ñëpp xam ma.
Ah mais da ngaa far moom, far moom bokk moom. Dëgg la.
Ma nekk un agent joueur très reconnu ici au Sénégal, di génne ay boy ñuy dem bitim réew di football.
Ñi dem bitim réew.
Ma nekk nilaar ci sport bii.
Dëgg la.
Football a gën a compliqué lamb fuuf, te dama koy tari.
La ilaha illallah.
Dëkk Jaxaaw nag, suñ dëkk bi ma dëkk Njëlaaseem séeréer, ñu koy wax Njokel, barke Alxuraan dañ doon am ñetti mbër yu bokk ndey ak baay di bëre benn drapeau, te suñ tasee duñ maye. Xanaa kon lamb suñ dëkk la tourné.
La ilaha.
Waa Pikine luñ jéem daanu, luñ def daanu. Waa Jaxaaw ñoo leen raw ci lamb fuuf, lii maa la ko wax.
La ilaha illa. Mbokk yi, dégg ngeen ki wax léegi, Bokar nekk koo xamante ne agent Reug Reug la, yàgg a topp Reug Reug lu jëm ci wàllu mbapat, topp ko ci arène bi ba tey mu koy gunge ci MMA bi. Yaakaar naa bu waxee ci Reug Reug war na cee mën a wax. Te nee naa la yemul rek ci làmb, gis nga ko jéego yi muy def ci football bi, di jàppale ay xale, di leen yóbbu bitim réew, ñiy dem di football pour mën a teral seeni waajur. Loolu dama koy saluer. Te pour man lu mel ni état da ko war a woo, waxtaan ak moom, fournir ko ay moyens yi baree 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 bare, parce que des fois da ngay dugg ay ruq yoo xamante dafay laaj ay moyens, ndax bëri na tey ay espoir yoo xamante lu jëm ci wàllu football ñi ngi fii ci réew mi bëgg a xamante ku mel ni Bokar, te boo xamante ak moom mu dox ay jéego ba yëkkati alalam def ci pour jàppale la nga dem bitim réew pour mën fa football, mën a jariñ say waa kër à travers doomu réew mi, à travers sénégalais bi nga xamante ni doon na ko. Loolu ñu ngi koy lancé ministre bi yor wàllu sport. Ah mais est-ce que mës nga def ay jéego tamit pour jéem a xamante ak moom?
Ministre de l'éducation, waaw, comme niñ koy waxee rek, ñu ngi koy lancer un appel pour mu Woo ñu bokk ak moom jeetaay, wax ko li ñi nga xam ne ni moom lañ am yéene bi ñu am ci jeune sénégalais yi, ndax fii da nga fiy gis ay boy yu bëri talent ñuy football, xam nga, te fekk duñu am benn nit ku leen taxawu ci dara, benn duñu am relation avec les agents joueurs, ndax parce que du ñëpp a nangoo def ni man, maanaam di liggéey dara gëm ko ba di ko wane.
Yenn moyen.
Man ragaluma fa ma jëm, ndax lépp lu ma mënul du ma ci dugg, waaye lépp lu ma mën dama ciy dugg. Ba nga xam ne dinaa woo ay boy, encadré leen, defal leen ay vidéo, lancé ko, nga xam ne club yi nga xam ne moom la amal relation, comme ay Santomera, ay Galatasaray, ay Marseille, xam nga, ay Almeria Espagne.
La ilaha illallah. Yaa ngi wax sama dëkk de, Marseille.
Waaw, Marseille, waaw, foofu nga bokk yow, incha Allah. Léegi su ko defee club yi dañuy xool, suñ gisee joueur bi ne am na talent, ñu defal ko invitation, xam nga, ñu def frais de dossier, mën a jàllale affaire yeeg yooyu noonu. Yàlla su defee boy bi ñu déposé ko, affaire yi génn, mu dem defi test comme ñëpp. Waaw, sansam su ci nekkee, su yeggee, su signé pro, ñun suñu wàll day génn, ndax comme li ñuy wax rek, 10 % nga am ko ci làmb, nga am ko ci football, na 10 % yi dugg rek la ñuy wax.
Waaw, surtout loolu. Waaw, mënut a ñàkk.
Te dañuy naan Yàlla waxul kenn ne kii mooy signé pro ak kële, lépp sens la.
Dëgg la,
Dañuy ñaan Yàlla rek, képp ku ñu wóolu ba ñëw jëflanteeg ñun, Yàlla def ñu teg la loxo ba yow nga réussir ci li nga bëgg, muy sport bi, ndax ñun ci sport rek la ñuy dox, sport guddi, sport bëccëg, waaw.
dëgg la. En tout cas muy lu am solo. Ba tey numéro bi ngeen di gis ci suufu écran bi mooy numéro am. Soo ko woowee di nga ko jot. Am na WhatsApp, boo woowee appel normal tamit dina jot. Yow mi nga xam ne da ngay yëngu ci làmb, yow mi nga xam ne tamit da ngay yëngu lu jëm ci wàllu football, wala parent bi nga xam ne dafa yor doomam di ko tàggat lu jëm ci wàllu football, wala état Sénégal tamit buñ ko soxlaa, buñ ko ci woowee dinañ ko jot, mu gën a waxtaan ak ñoom, gën a xool situation yi muy liggéeyee tamit, ñu gën ko ci taxaw, dina lekk lu am solo. Mais ban relation nga am ci joueurs yi nga xamante ni ñi ngi football équipe nationale Sénégal?
Waaw, comme li ñuy wax rek, am naa relation ak Cheikhou Kouyaté. Cheikhou Kouyaté ñoo bokkoon école, ñoo defandoo lépp, ñu ko doon wax Yeddel.
Yardel
Tur boobu moom sénégalais yu ko bëri xam ne, waaw, ku bëggoon Fagadaga la nag Cheikhou Kouyaté.
ay laay moom Cheikhou Kouyaté
Xam naa su ma dé waaw, xam naa su ma déggee dina xam li ma ko wax.
moo tax kay mu mën a mbëkk ak yooyu
Waaw, waaw, moo tax maanaam da loolu dafa nekk goney xaaral Yàlla, maanaam yàq dañ koy am, maanaam chaque jour dañ leen di naan sax ay kii lañ, dañuy yor jikkoy taalibe, dañuy ndax ay bañkat lañ, dañuy bañ ko leen yàpp, ba nga xam ne talent bi mën na faa bañ a nekk, mais fukk ba def fay nekk.
dëgg la, dëgg la. Fit bi dafay rak jom ba
Waaw, mu nekkoon nit ku am jom. Saa ñu doon football ak monsieur le maire Dieuppeul Derklé Cheikh Gueye, moom moo ñu ko doon tëjal, xam nga, ma doon football milieu offensif, ñu yàgg bokk terrain, xam nga, su déggee lii dina xam.
Cheikh, dëgg la,
Waaw, mooy man moom Matar Kanté, moom tamit mu ngi ci football bi. Yàlla def ma man tamit yeggale wu ma sama carrière ci football, mais Yàlla def ma nattu ci côté agent joueur, ma nekk di jàppale xale yi. Waaw, ba léegi moom Zidane rek la may wooye, du jaar sama tur. Moom Cheikhou Kouyaté, su dégloo émission bi dina xam ne xam naa booy séeréer bii bu baax. Yàgg nañ mbëkkante terrain Jëppal, terrain xaar Yàlla yi, terrain Castor, xam nga fi ñuy wax terrain caax Jëppal, yàgg nañ fa football xaalis xaalis.
yàgg ngeen fa daje.
Waaw, yàgg fa def ay affaire ak yooyu noonu. Mu nekk nit ku baax, nit ku koo xam ne star xëccu ko ci kawam, ku bëgg réewam, kuy jàppale ay jeunes, surtout koñam.
Ndeysaan, ku bëgg réewam aussi
Soo demee xaar Yàlla, booy yu bëri, xam nga, day jàpp ci seen mbir.
vraiment. Dëgg la,
Kon nag kooku kenn amul fayam.
dëgg la, doon réewam.
Léegi nag dañuy ñaanaat ñëpp rek ñu ñëw daw jege suñu, ndax comme ni nga ko waxee rek, les moyens ne sont pas là, mais on a le cœur de fer. Kon ministre bi ñu ngi lay woo, su fekkee mën nga ñu contacter, ndax comme li ñuy wax rek, man li may nekk xam naa ko, mën naa ko, maa ngi ci. Du ma daw ci ginnaaw kenn nag homme politique di ko naan kaay ma, mais lii réew mi ngay jàppale, te réew nag ku koy jàppale am nga droit woo ci ngi nga xam ne moom lañ dénk mbir moom pour mu ñëw roof la loxo, nga taal dem ci kanam jàppale booy yi, xam nga mooy loolu.
Dëgg la. En tout cas
Ndax football kenn ci koñ su siwee rek ba signé pro, mën na yor koñ bi yëpp su baaxee.
waaw, mun na yor koñ bi, dëgg la,
Ndax Sadio Mané tey moo yor Bambali, xam nga, di leen defal, créer leen fa foofu stade, def fa hôpital, def fa lycée, def fa leneen ak leneen ak leneen. Pourquoi pas ñu am ko Castor fii ci club bu FC Castor bi, ki nga xam ne nii monsieur Sy moo ko jiite, muy Sy Getzner, xam nga, Ousmane Sy, xam nga, mu war a am ay boy yu fi génn nekk pour ñëw yor waa koñ bi.
dëgg la, dëgg la.
Te tey suñ ko amee ñetti nit ci koñ rek, bu yeboo ñu naan quartier boobu développé na, ndax football moom day fay.
Day am développement, dëgg la.
Macha Allah, di ñaanal ñëpp rek ñi nga xam ne dañuy concentré wu ci football, ñu jàpp football, waaw, gëm ko rek.
Léegi fi may terminer ak yow mooy ban yóbbante nga yóbbante Boy Niang numéro 2 sa digganteem ak Reug Reug balaa ñuy tàggatoo.
Espagnol laay làkk wala séeréer laay làkk?
Waxal, waxal ñett yëpp.
Boy Niang, tú sabes que el Reug Reug es el jefe de todos los luchadores aquí en Senégal, la lucha libre con la lucha con golpes. Te lo juro de verdad, al día 1 de enero 2025, Reug Reug va te pegar.
La ilaha illallah. Eh,
Te lo juro. Te lo juro, Reug Reug va te pegar. Mooy c'est sûr que Reug Reug dina la defaral.
mooy lan? Dina la defaral.
Waaw, espagnol la ñuy làkk ak séeréer. Di woo sama mbokku séeréer yëpp, Di leen naan fogole seereer mais simna nuun, gidma nuun, yakara nuun, xeɗa nuun, nuun we andoona yee nuun njegu mbaag ñaan nu ñaanana Omar Kane Reug Reug no combat um nene fa Boy Niang. Xoya ten wa Jaxaaw Siin, wa Mbaña Siin, Latirin, a Mbay Kama yiin, tout we andoona yee fop a anda yo tig no njom Lagarangin fop. Oxu gen na Felaan maxey xoyang no combat nene. Xoya teen fop axlu seereer, xoya teen wa Boof, xoya teen a Andu, xoya teen a Latir. Waaw, leya nuun ne fas yi nañ dal, amul ragal de, dañuy lamb bam saf sap. Fa ngeen doon jaar ak gars yi ñuy am victoire, jaar leen fa ak Omar Kane, ndax Reug Reug day représenté Sénégal, mais day représenté Jaxaaw. Daa dem ba Côte d'Ivoire ne maa ngi gërëm waa Jaxaaw, kon loolu du lu ndaw. Kon waa Jaxaaw, jàpp leen Reug Reug. Soo leen ko jàppee, jàpp ngeen Boucar. Soo leen ko bàyyee, bàyyi ngeen Boucar, te Boucar seen doom la. Kon maa ngi leen di ñaan ñëpp, yéen ñëpp ngeen jàpp Reug Reug. Di leen naan jàppale leen Reug Reug moom mu daan Boy Niang. Seen lamb jooju boof, waa boof dañoo am lamb, dañuy ñëw ma indi fa Reug Reug mu yëngal foofu, toj ko ñu Waa ñu fecc tuus bu bees bi.
Lamb ji kañ la? Lamb ji kañ la?
Nooy daanee Boy Niang.
Nooy daanee Boy Niang.
Tuus bu bees la de.
Tuus bu bees.
Barke Rasulullah.
Reug Reug nooy daanee Boy Niang.
Reug Reug nooy daanee Boy Niang, cece gin cek. Reug Reug nooy daanee Boy Niang, cece gin cek. Ah waay ndeysaan, kenn du Omar Kane Reug Reug, sama champion bi.
Mais muy création bu bees sàq boo xamante ni Bokar wax na ko léegi, Reug Reug nan ngay daanee Boy Niang numéro 2.
Boy Niang.
Waaye loolu dama ci def point interrogation ndax moom moo ñu jaaxal. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar waa ambassade Espagne ba may yëngoo, di ziar waa Turquie, di ziar ku mel ni Lamp, sama formateur bi nekk Turquie, di ziar waa Santo Mera, waa surtout Papa Mass Fall, moo nekkoon ancien góolu Guinée Bissau, nekk sénégalais. Di ko naan waa ji léegi nag comme nekkatoo professionnel léegi, xanaa nag sa carte d'identité Guinée Bissau bi dañ ko dagg, waaw, jox ko maire yi, wala nga jël extrait bi may ko maire yi ñu jaay ko caaf.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar frère, te digas que te saludo, saludo a toda la gente que está en España, mis jugadores que está ahí muy cerca contigo, te lo juro, necesito que tú me ayudes, le dar un favor, ¿vale?
Am na lu ne.
Gracias. Waaw, man dama dégg espagnol nag, damaa jàng, man espagnol la ak séeréer.
Ndeysaan.
Waaw, rang bi loolooy tax ñu ñii war nañ tiit de. Lu leer laa la wax, waa Pikine yi.
Ñu tiit war nañ ci pour la.
Yow nangu nga leen.
Waxal.
Ñoo leen gën a doon ay mbër. Waaw, ndax Reug Reug bëre na ñetti sport lu bokkul: lutte simple, lutte avec frappe, MMA. Yaa ngi dégg? Te dégg naa muy naan mu ngi jëm beneen.
Mi ngi jëm.
Mooy ban?
Mooy ban?
Yëkkati poids yooyu, jàpp rek yëkkati. Mooy bu Bu Iron Baby bi.
Jàpp rek yëkkati.
Iron Baby suñu xarit boobu.
Foofu keroog.
Mu nekkoon foofu, ponkal boobu.
Ponkal bi.
Après boobu dañ koy def.
Laa ilaaha
Waaw, kon ñun am na ñetti sport yu ñu waaj a def. Boy Niang benn la am, lutte avec frappe, match bi tas.
Oh.
Waaw, kon gaynde am nga combat de. Tu as affaire à nous.
Bu ñuy jot
Barke Serigne, barke Serigne Touba, yéen waa Pikine am ngeen combat.
Laa ilaaha illallah.
Pape Sarr waajal.
Sarr.
Ah, Lanjang sax bu yeboo waajal.
Ak Malaw.
Déggoo li ma la wax, Lanjang waajal sama waaja.
Lanjang.
Maalaw, yow moom avant Reug Reug di plaqué Boy Niang, yow ma plaqué la. Barke Serigne Touba.
Yéen a njëkk a bëre.
Man Maalaw damay morom.
Bokar ak Malaw.
Man may doomu Jaxaw.
Malaw.
Du ma moromam.
Am la de.
Fale laa ko fekk mu ruux Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Waaw, ma fekk ko muy lekk, ma ne ko arrêté li ngay lekk, mu taxaw.
Malaw bu Pikine dinaa ko seeti.
Xoolal mu ta arrêté, ma ne ko dootoo fi lekkee. Waaw, sa loxo yu gudd yi.
Booy dooy téye seen bal bi. Ndeysaan, gis nga ko, c'est la sport.
Agent joueur mooy wax, ragalul bal.
Mooy wax, faaw bal bi ñëw fekk si ko. En tout cas jërëjëf, kontaan naa Bokar, nekk koo xamante ni agent la, di jàppale ay joueurs yu bari, di jàppale tamit Reug Reug, Cheikhou Kouyaté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nekk tamit nit ku baax, nekk nit ku disponible, nekk nit koo xam ne tamit dafa yéene ñëpp jàmm. Soo ko xamee dina la conseil, xool yoon bu baax bu mu lay jaarale. Soo defee lu dul noonu mun la du nii nii la. Loolu yaakaar naa ni ku baax, ku am jàmm rek moo ko mën. Boo déggee li muy waxee nga xam ni ku far ak Reug Reug la, ku bëgg ak Reug Reug la. Lancé na défi nag waa Pikine, waaye lépp ci jàmm lay xewee. Nee na Reug Reug moo mën, moo ëpp doole. Malaw moom nee na moom moo la mën. Lancé na yéen ñëpp, bàyyil ko ba ci Pape Sarr mi nga xamante ni bu jotee vidéo bu subaa mun ma njegee Sarr ñëwal, moom mi nga xamante ni mooy mëni waa Pikine. Bokar tamit lancé na le défi. Waaye mbokki Jàmmaarloo TV, tey nii la demee. Saa su ne ñu leen di toppal làmb si ruq-ruqaat yi, duñ bàyyi benn làmb, bàyyi wuñ benn sport, waxtaan ak yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Waaye bépp joueur boo xamante ni wóoru nga sa bopp, doon professionnel, woo ko mu tàggat la, teg la si code. Bu ci Yàlla defee jàmm, mu yóbbu la bitim réew, nga dem football ak tubaab bi, ndax der bu ñuul bi moom la ñuy défendre. Jërë ngeen jëf. Kon Bokar, kontaan na.
Jaajëf.
Kontaan naa bu yow. Jërëjëf Boucar, merci beaucoup. Yaa wóor, jaajëf.
Yàlla mu doon télé.
Amin, merci beaucoup.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.